Jàmm rek lañ koy daal di doye Sénégal yi. Loolu rek mooy li nga xam ne jamono ji ñu ngi koy daal di wax, di wax ne daal moom ku nekk xam na taxawaayam ci Pastef, waaye itam jàmbaar gi nga xam ne rek moom nekk na ko, moom yaayu Fatima mi nga xam ne rek daal nañ koy convoqué ngir war koo enquête. Moom yaayu Fatima nag xamaguñ dëgg-dëgg la tax rek ñu daal di koy convoqué, waaye nag niki tey jii moom mi di dana daal di wuy ji foofee ca cybercriminalité. Loole nag tax Sénégal yëpp àndandoo mobilisé wu ngir rek dem soutenir ko, taxawu ko mu dellu ca këram. Ñu wax ci keneen mu di ex honorable député Farba Ngom. Moom nag, moom Farba Ngom, jamono ji daal nag état de santé am doy na waar lool, tax nag sénégalais di addu ca moom, rawatina rek ñi nga xam ne ñoo di ay militant am ak ay militantam. Ñoom daal jamono ji la ñu xam ne moo di Farba Ngom état de santé mayatu ko benn yoon mu mën a toog ci kaso boobu di fa dund. Loolu daal ñoom ñoo ko daal di xamle, di wax ne rek nañ ko daal di bàyyi ci nu mu gën a gaawe, ndax kat Farba Ngom moom defoon na li nga xam ne rek moo di caution. Kon normalement rek dañoo waroon a appliquer caution boobu, bàyyi ko nag mu ñibbi ca këram, ndax jamono ji kat moom Farba Ngom instant bi nuy àddoo ngeen di teewlu wax nañ rek daal dinay feebar jamono ji, feebar bu doy waar boo xam ne daal mu mel ni rek kaso ba mu nekk daal arrangé wu ko benn yoon. Tax nag ñenn ci ñi nga xam ne rek ñoo fare ak moom daal ña ngay naqarloo ko ñaawlu anam gi nga xamee ni jamono ji seen leader bi ma nga ca jàpp ne rek daal loxo yam nekk daal jamono ji dara wóoru ca, ndax kat la ko dal mett na jamono ji mu di rek ab feebar, waaye itam boole ko nekk ci weeru koor gi ca kaso boobee. Loole nag tax rek ñii di ay militant daal di ko yërëm, di wax ne daal jamono ji ñoom bu nu sañoon rek ñu bàyyi seen leader bi ci nu mu gën a gaawee, ginnaaw bi nga xamee ni jamono ji nag daal nañ koy audit, waaye itam mandat ko de dépôt. Mu mel ni rek daal jamono ji dafa daal di feebar feebar bu metti moom Farba Ngom. Tax nag ñenn ci ay militant am di ca àddu di wax ne rek jamono ji sax ña ngay wax ne boo moytuwulee des na ko yóbbu ca l'hôpital ngir rek daal di xool aw yaramam. Tax rek ñuy sàkku daal ci rek ñu daal di koy bàyyi mu dem faju ba tane, ndax kat anam ba nga xamee ne ca lay dund ca kaso boobee nekk na anam boo xam ne neexul benn yoon, ndax kat moom Farba Ngom nag jamono ji nag état de santé am daal mayu ko muy toog ca kaso boobee. Loole rek la ay militant di xamle, ba tax ñuy wax ne ki nga xam ne moo di juge biir ab dossier am daal na ko càmbar xool ko, bu fekkee itam état de santé mayu ko mu toog ci kaso boobee na ko libéré mu ñibbi, waaye itam bu ko mayee mu toog fan nañ ko bàyyi mu continuer. Ñoom ay militant am loolu la ñu xam ne jëm rek ci seen leader bi di Farba Ngom.